Communiqué bi bàyyeeko ci ministère de la Santé tey samedi 4 fan ci weeru juillet 2020. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yi bàyyeeko ci laboratoire yi, te résultat yooyu nii lañ tëddee. Ci 959 test yi ñu def, 103 ñoo ci positif, 8 cas ak 6 ñoo ci cas contact, 20 cas ak 2 ñoo ci transmission communautaire. Ñooñu nag nii lañ tëddee. Guédiawaye am na ci 3 cas, Touba am na ci 3, HLM am na 2, Colobane am na 1, Dalifort am na 1, Diamniadio 1, Diouloulou 1, Diourbel 1, Kaolack 1, Keur Massar 1, Kolda 1, Liberté 1, Liberté 6 1, Mamelles 1, Mariste 1, Commune 1, Mariste 1, Pikine 1, Thiaroye 1 ak Vélingara 1. 40 malade ak 7 wér nañu te dinañu génn bu ci Yàlla àndee tey. 20 malade ak 2 ñu ngi ci suñu service yi ci réanimation. 4 nit ñoo ci génn àdduna ni ki démb ajjuma ci 3 fan ci weeru juillet bi. Ministère de la Santé di jaal seen mbokk, di leen ñaanal aussi Yàlla xare leen àjjana. Ñeneen malade yi des ci hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci cas bu njëkk bi mbas mi duggee Sénégal, jot nañu wàññi 7000 cas ak 272 ñoo ci jot a am doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 4713 wér nañu, 129 ñoo ci génn àdduna, mu des 2429. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan wi ñu gën a sàmmoo ak digle yi ñu joxe, maanaam di setal say loxo foo toll, foo daje ak nit ñi fexe ba lu mot mètre dox sa diggante ak ki nga dendal, waaye également di bañ a fàtte sa masque. Di ñaax askan bi aussi, képp ki nga xam ne da nga yore beneen doomu jàngoro bi nga xam ne yaa ngi ko doon faju ci hôpital yi, nga continuer di saytu sa yaram. Jigéen ñu wari lii tamit di dem ci dispensaire wala ci maternité di saytu seen yaram. Xale yi ñu bañ leen a fàtte ci vaccination. Ministère de la Santé mu ngi leen di sant di leen gërëm, wasalaam.